Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, amaat nañ mbégte lool di ak yéen ci xibaaru météo yi. Démb am nañu ay taw, ay taw yu takku fu mel ni côté Fouta, Amady Honoré am na 112 millimètres. Côté département Mbacké tamit amoon na ay taw, fu mel ni Mbacké am na fan 80 millimètres. Ndaam wetu Touba am na 50 millimètres ak 9. Foofu nag taw na bu baax ci Bawol bi. Bu ñu demee ba ci Nganda tamit, ci côté Ndukumaan bi, am na ay taw, 90 millimètres am nañ ko ak goxaat yoo xam ne taw yu am takku am na. Département Bakel ak Goudiry tamit foofu ay taw yoo xam ci 90 millimètres ba 80 millimètres am nañ ko foofu. Donc taw yi nga xam ñu ngi ko doon xaar ñëw na bu baax a baax. Loolu nag ànd nag niis niis yu takku am nañ ko ci réew mi, boole ci ay taw, taw yoo xam bu nañ ko continuer di ci am ci bët saalum réew mi ak penku réew mi. Ñu xool nataal niir yi ci Afrique sowu jant nu muy joxe taw yi. Niir am nañ ko ak guusaay bu doy am nañ ko ci réew mi yëpp. Guusaay bi nga xam ne ñu ngi koy jóole ci bët saalum bi mi ngi dugg ci réew mi. Ngelaw li nga xam mi ngi doon upp géej nag mi ngi xaw a wàññeeku tuuti bu baax, parce que guusaay bi takku na bu baax. Ay taw ñu ngi koy xaar ci gox-goxaan yu bëri. Tey ji ci guddi jëm ci fajar gi, ñu xool nu muy demee ci tàngooru guddi gi. Tàngooru guddi gi daanaka dina xaw a takku lool, parce que 20 degré 6 la ñu am ay gox-goxaan yu bëri, ak asamaan soo xam ne niis na bu baax. Ay niir yu takku am nañ ko ci côté Ndakaaru, boo demee ba Thiès ay niir nañ ko am, ba côté Ndar ak Podor ak foofu ci Linguère. Foofu sax côté 20 degré 2 la ñuy am fële ci Linguère, mooy xaw a tane tuuti Ndakaaru, parce que Ndakaaru dina am 20 degré 6. Guddi gi daanaka du sedd. Ñu demee ba bët Saalum bi nag, côté Casamance, foofu am nañu ay taw ñuy xaar. Ziguinchor, Sédhiou, Kolda, foofu nañ fay xaar ay taw tey ji ci guddi jëm ci fajar. Côté penk bi tamit, fu mel ni Matam, Bakel, nañ fay xaar ay taw. Côté Bakel sax foofu nañ fa am 20 degré 2 ci guddi gi, 20 degré 3 ñu am ko Tambacounda ak ay taw yu ñuy xaar ba côté Kédougou, foofu nañ fay xaar ay taw, mën naa wàll ba côté Ndoukoumane bi, Kaffrine. Li ci des tamit ak niis lañuy am. Ñu xool nag bu ñu demee ba ci ëllëg si nu muy demee ci wàllu tàngooru bëccëg gi ak taw yi ñuy xaar, na xaw am ab tekkaar bu tey, parce que Ndakaaru na am 30 degré, asamaan su niis nañ ko am, ay 30 degré nañ ko am ak benn nañ ko am fële ci Thiès. Ndax Ndar na am fan 20 degré 8, Ndar mooy xaw a feex tuuti ak ay niir, niir yu takku nañ ko am ci digg réew mi. Bu ñu demee ba ci côté Podor, jàpp tuuti ci côté frontière mauritanienne bi, foofu 30 degré 8 la ñu am. Foofu sax mooy jël raw gàddu gi. Podor mooy gën a tàng ci bëccëg gi ak ay taw yoo xam nañ ko xaar ci penku bi diggante Matam ak Bakel, nañ ko xaar diggante Tambacounda, Kédougou, ay taw nañ ko xaar tamit diggante Kaffrine ba tuuti côté Sédhiou, Kolda, Ziguinchor ba côté Vélingara, foofu mën nañ fay xaar ay taw yu xaw a yem. Donc nag côté tàngoor bi na xaw a wàññeeku tuuti, parce que 30 degré 3 rek la ñuy am ci gox-goxaan yu bëri. Donc mbokk yi, bu ñu ko tënkee, tekkaaral lañ ko commencé dina am ndànk-ndànk, mais taw yi nga xam ne nañ ko xaar fan yi ñëwaat na bu baax a baax ci gox-goxaan yu bëri. Asamaan su nis nag nañ ko am ci gox-goxaan yu bëri. Donc mbokk yi, loolu la ñuy indiloon tey, mais bu leen fàtte dem suñu plateforme yi, YouTube, Twitter ak page ANACIM pour ay information yi gën a ràññeele. Ñu ngi leen jox dig daje ba suba ak jàmm. Wasalaam.